Ya Rabbi la ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Zul Jalali la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Loxo ca kaw, yaay borom doole, yaay borom doole, yaay borom doole, borom doole jeey, anta malikul jabbar. La ilaha
Jalale la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yaay xanaanu, yaay manaan, la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Xasbi Allahu li diini, xasbi Allahu li dunyaaya, xasbi Allahu liman baga alayya, xasbi Allahu liman zalamani, xasbi Allahu inda almawti, xasbi Allahu inda albaxthi, xasbi Allahu inda siraati, xasbi Allahu inda alqawdi, xasbi Allahu la ilaha illa huwa, alayhi tawakkaltu, alayhi tawakkaltu, wa huwa rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah. Hamdan liman yafalu ma yashaa, subhana man quqalahu thanaa, Allahu qayyun samadun wa baaqi, waarisa ma fi al-ardi wat-tibaaqi. Hamdan liman qadara khayran wa qabbala, wa shukran liman sawara husnan wa jamala. Fardun samadun an sifati khalqi bariun, rabbu waliyun khalaqa al-khalqi kamala. Zul majdi bil judi wa bi jidi tajalla, naala anil adli wala naala malala. Zul quwwati zu fadli zu tawli malikun ma daawaqat lardu junuba wa shimala. Yàlla la shibqa wala misla wala kufa li mawlaaya, la wali wala wali la amma wa qalla. Da'awtuka muttarran wa nadaytu muhinan, hayya ya hayali ya hayali hayali ya da'awtuka ya man la tuhayyibu daa'iya, وجئت إلى أبواب فضلك سائيا، فوجهت وجهي للذي فطر السماء وأرسل موسى ثم أحمد هاديا، وأنزل جبريل الأمين بوعده فلبى كلبى وعدك الحق وافيا، فأنت إله لا إله سواك لي إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي يا يا إلهي يا إلهي يا إلهي وسيدي وربي ورحماني وخص المواليا، دعوتك مضطرا وناديت موحنا، هيا يا خيالي يا خيالي خيالي يا Yàlla baal nu. Yaay buur bi nga xam ni ko càmbar duma ko. Yow sunu borom, tànk bu takkul ban amul, bu nu raxasa fi ne budul bu Seyduna Muhammad. Yàlla baal ñu. Sama xarit, ragalal yow moo bari kattan. Gisal xarit asamaan si amul kenoo te du aw jën. Gisal biddiw yi ci nekk, ki jëf ji lee bari kattan. Te suuf si it ku ko seetlu te seetlu géej di nga gëm kon, te sax ku seetlu sa nafsun nga xam ni moo bari kattan. Maam Aadamaay suñu maam ñun, te biir na ndox la di ak ban, ba tax na ñun waruñu rëy. Ku seet cosaan woyofal kon sa bopp ak mbiri duniya, te topp Yàlla ki moom kun buur Yàlla. Sami bu dégg na loo wax te xam na it la nga jëf kon, ndax laa fu yoo lu mu tuuti tuuti ci biir lëndëm wala am kan du law jëlilu ki moom kun. Ilaahi mooy ki ma gëm man, te Yàlla sax ku ko tottul dangaa gore di ta sàggan. Gisal xarit ba nga nekkee di neen jëlilu ni yow kun, nga nekk yow ci sa biir yaay defoo fu xam kero yaay kan. Nga judd yow amuloo tur ba am ci àdduna ay fan, ñu wat la génne la rey Nga ñëw ci àdduna def gan, ilaahu naa di la garde, nga màgg war ko la sakkoon, jëliilu nag di la seetaan, te xam ni daa mës a am gan. Nde am na mbër mënu naa Azraïl ndawam la du ay fen, te yow bi lay su ko yónnee du tarde, daa bari kattan. Te booba bis pexe day jeex lu dul ñu yóbbu ci am kan, di suula suul ba nga réer leen, ñu dellu seet la nga dencoon. Sama xarit bu naagu, xanaa gisoo Iblis woon, amoon na at yu mu jaamu taraw na ñëpp ci ak mbon. Gisal xarit Haaruna, alal ju rëy ja mu dencoon, amoon na it ab xam-xam banaa gu daa mujj wey bon. Ustaaz, gisal xarit Balaami Ibnu Baahura, amoon na tang yu mu siiwoon ci tiitar ak ab xam-xam banaa gu daa mujj wey bon. Yaa seyda, ku mel ni kii ma ni baaxul te soo yaboo ni ko yaa bon. Seen TV Ndakaaru lii li mu rëy rëy bi lay dafay mujj dib sën. Te àddina li ci biiram du tus lu dul cëri ay tan. Ku bon te riir di ko def kër watul mu wàlla ak mbon. Te Yàlla baal ma, kon su la neexee baal ma. Allah wuyu ma buur yaa moom sama ruu. Kon su la neexee
baal ma.
Allah wuyu ma buur yaa moom sama ruu. Kon su la neexee
baal ma.
Allah, ndax yaa di buur, man maa di sa jaam bi gën a yées buur.
Baal ma.
Yow su la neexee li may bona bon, nga def ma may gën.